Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg yi, salaamaaleykum. Taskatu xabaar yu bari naka noonu ay kilifa diine, kilifa da kilifa àdduna teewoon tey jii ci hôpital principal bu Ndakaaru. Sabab li moo di rob bi jëm ci ñeenti liggéey, ñetti liggéeykat yi bokk ci groupe Leeral te faatu ci l'accident ci fi nga xamante ne ji moo di ci yoonu Kédougou wi. Li ñu fa nemmeeku ci levée du corps bi moo di daal autisme mu feesoon na fa ak xol yu jeex ak ronxañ yu bari. Tali bi li fi des yi bakkan jéggi na dayo, 257 doomi aadama faatu nañu ci accident ci ndoxteel atum 2021 ak léegi, lu toll ci 12 ci ay junni yu ci jëlee ay gaañu gaañu. Mu di xibaar yooyu ñu ngi ko nangoo ci sapeur pompier. Mbirum Boy Djiné, enquête bi nga xam ne ñu ngi ko ciy def jëm ci xam lan moo ko génnee ci kaso beeg yan anam la génnee. Ñeent ñi doon surveiller ca boo bés boobee lii di kaso yi ba léegi auditionné na leen kon tey ji ci àllarba ji fële ca sûreté urbaine. Boy Djiné nag, lu aju ci li nga xamante ne ji moo di ak rëccam ci kaso duggulet mu koy dund bi mu ko yàggee dund bari na lim ko def kon bari na ci wowile wàllit. Fàttali ne ki jiite woon kaso bu camp pénal ci yooyu la jamono jëlee nañu ko fa, indi keneen ku ko wut. Mbokki, loolee mooy tax ñu xabaar yi danañu ko tax ñi buñ ca noppee daañu ànd ak Georges Déthié Diop ngir xibaaru biti réew yi. Cheikh Ahmed Tidiane Diagne moo koy feelu ngir faram-fàcceel ñu wàllu tàggat yaram. Danaa leen jukki lit as lëf yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Buñ ca jógee jeexalee xibaaru digg bëccëg gi ak gis-gis. Tey ji liñ ci waxtaane mi ngi jëm ci investiture ngir élection locale yi. Mu mel ne am na fu sagar tàmbalee xeeñ ci kenn ku nekk bëgg a wane sa bopp, rawatina ci ñi fare ci majorité bi. Macky Sall yëkkati kàddoom di sàkku ci fantasiru gi tibbante tànk gi ñu dakkal ko, xam ne benn liste la ñuy demee. Lan mooy avenir u Benno Bokk Yaakaar ci yooyu la élection? Moom la ñuy waxtaane ak yéen ci gis-gis ci njeextal xabaar yi. Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi, mbokki, nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjoon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yaatal gi. Dooree xibaaru digg bëccëg geek rob bi ñu doon def tey ji ci suba ci hôpital principal jëm ci ñetti liggéeykat yu groupe Leeral yi faatu keroog ci l'accident ci yoonu Kédougou gi. Mu mel ne tey jii fa levée du corps ba doon amee, mu di ci hôpital principal bu Ndakaaru, aw tiis fasoon na fa, ay ronxañ bari woon na fay, seede it jib na fa. Mouhamed Ali Mouba.
Ci kanam morgue hôpital principal bu Dakar, xool tooyoon na tey. Parents, amis ak collègues de travail, mbooloo mi ñi bëri dugguñu ci morgue bi ndax Covid 19 bi. Mu gisee corps yi ci ambulance yi, kenn mënul retenir boppam. Nekkoon sëru Yoro Diallo, bokk ci ñi faatu. Aminata ñëw na teewal papam mi nekk Ziguinchor.
Tey jii sa xol tooy na lool.
Bu baax sax, te lu ma gënoon tey fekk ñu ne tey day takk jabar, fekk du lii.
Ci mbooloo mi, journaliste bëri woon nañ lool. Waa Leeral mi am dëj bi ak yeneen journaliste, association Jeune Reporter du Sénégal, rédacteur en chef Leeral Mohamed Ciss jàpp ni moo ñàkk.
Malheureusement pour moi, daf doon wax, daf doon taxaw rédaction, mu ne ma tant que aw ma, tant que dew ma ba couvrir guerre man Abou Sy, ma ne ko mu ne ma du ma am lu ma neex su guerre amee ñu war a Leeral war a dem yónni ma man DG.
Journaliste yi nag bëri woon nañ fa lool, jeune ak moins jeune, ñoom ñëpp ñëw jàppale waa Leeral. Madiambal Diagne, njiitu groupe de presse Avenir Communication.
Réccu di ko jooy te di masawu njaboot gi, di masawu waa Leeral, di masawu waa presse, waaye di masawu askanu Sénégal yëpp.
Waaye nag directeur général E-Media Mamadou Ibra Kane jàpp ni fokk état bi jóg ci route nationale numéro 1 bi.
Seen faatu foofu la ma fekk ca Daaka Madina Gounass. Yoon boobu yoon bu xat la, yoon boobu camion yi niñ fa baree dafa jéggi dayoo. Nañu yaatal yoon bi, mais nañu xoolaat comportement nit ñi, veiller ci sécurité, parce que ci li ñuy wax benn pneu bu nekkoon ci camion bi moo rocceeku dem dal ci seen kaw ba faat leen ci ni ñu faatoo. Loolu lu ñu war a xoolaat.
Gannaaw levée du corps bi, direction Touba, Ziguinchor ak Fouta, foofu la ñuy denc ñetti victimes yi gaañu ci l'accident de la circulation. Foofu lañ leen di jébbal seeni borom.
Mohamed Ali Mouba.
Waxtaane leneen ci wàllu xibaar mu di bilan bu bàyyeekoo ci waa sapeur pompier jëm ci accident yi ak ni ñu mel bi at mi teroo ak léegi, maanaam 1 fan ci weeru janvier ba fii ñu toll. 257 doomi aadama faatu nañu ci accident, lu toll ci 12,377, 9 kon jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Loolee ñoom ñoo ko xayma. Kumba Sanjaan Fay.
257 bakkan yu rot, li ko waral di ay l'accident ci kaw tali bi bi at bi tàmbalee 1er janvier ak léegi. Bu ñu sukkandikoo ci waa Brigade nationale des sapeurs pompiers, 12,379 yeneen nit ñoom ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. Capitaine Diène Ngom moom moo jiite division des opérations ci Brigade nationale des sapeurs pompiers.
Génn nañ lu mot 5129 fois pour accident circulation. Alors ñi nga xam ne jot nañ cee faatu toll na ci 257. Ñi nga xam ne nag jot nañ leen assisté ba yóbbu leen ba hôpital ak seeni bakkan toll na ci 12 122. Mois de janvier ba mois de mai ci atum mu bees mi, loolu lañ jot a defagum ci ay accident circulation.
Accident yooyee lu ci ëpp ni ñuy dawal ci kaw tali bi di doxalee la. Kilifa yi di waa Direction des transports routiers ñoom gis nañ ne li koy mën a fànk rek moom moo ñu doxal loi bi fi ne, di def contrôle gu doy, naka noonee di teg ay daan. Cheikh Omar Gaye moom mooy directeur des transports routiers.
Lu ci ëpp lu ñuy seetlu mooy xel yi mooy excès de vitesse. Beneen bi nga doublé foo warut a doublé, mooy lu ñuy woowee dépassement dangereux. Te loolu lu koy indi lu bare mooy excès de confiance, surtout chauffeur expérimenté yi dañuy jàpp ni ñoom ku taxaw si kaw tali rek ñoo dàq daw. Excès de confiance boobu mooy tax ba lisibilité bu war a ci kaw tali bi duñ ko saytu, seen oto la ñuy wóolu. Te ñaari oto yi luy indi yenn jéey yi mooy éclatement de pneu yi. Boo dawee yenn vitesse, frottement boobu tàng lool, ak gis nañu pneu importé d'occasion yi ñoom ñoo ne xuus si dëkk bi, te pneu yooyu lu ci ëpp ko dafa indi ay jafe-jafe.
Beneen mbirit waral l'accident yu bëri moom mooy pneu yi toj, te booy seet pneu yi jóge bitim réew te léeg-léeg du ànd ak qualité moom moo koy waral. Kilifa gi di xamle dinañ jël ay matukaay ngir xoolaat xeetu pneu yiy dugg ci biir réew mi.
Enquête bi ñuy def jëm ci rëccug Boy Djiné ca kaso bu camp pénal, ñi nga xam ne ñoo doon garder kaso ba bés boobee, tey jii ci àllarba ji danañu leen déglu, auditionné leen ca sûreté urbaine. Loolee ki nga xamante ne moom mooy inspecteur régional administration pénitentiaire bu Ndakaaru moo ko xamle. Tey jii la ko wax ci rajo Futurs Médias, moo ne woon ganu RFM Matin. Ñu déglu ko. Dellu si waat na it ci li nga xamante ne ji daal mooy ñiy rëcc ci kaso yi, lim beeg ni mu toll. Gis na ne fii ci Sénégal lu néew la, ndax ci 2020 gi ñi ngi tolloon ci 10 évasion ak juróom-ñett, ci 2019 ñu tolloon ci 19. Dañu koy déglu moom inspecteur Mbaye Sarr, kàddu yi mu fi bàyyi bi mu jaaree ci RFM Matin.
Évasion su amee ci kaso moom, déjà y a des mesures conservatoires yu ñuy jël, et loolu nekkul justement enquête par rapport ak dossier Baye Modou Fall. Donc loolu évasion à chaque fois su amee noonu lay demee. Donc on a pris des mesures conservatoires en interne. Maintenant, au niveau de la justice aussi, la sûreté urbaine est en train de faire son travail. D'ailleurs, les auditions vont démarrer aujourd'hui par les éléments yi nga xamante ñoo nekkoon en service la nuit des faits. Donc bu ñu paree ñoom, on va voir donc la suite des événements en fonction des résultats. Pour l'instant ñeent lañu, mooy ñeent ñi nga xamante ñoom ñoo nekkoon en service la nuit des faits, la nuit du samedi au dimanche. Xam nga, la recherche des évadés, kooku c'est du ressort des forces de défense et de sécurité. Donc ñoom ci moyens yi ñu am, ñoom xëy na ñoo ngi teg seen ay stratégie pour retrouver ko. Ñun aussi ci collaboration, bu ñu ci amee information boo xamante ni bu am njëriñ la, nañ ko partager ak ñoom pour mu nekk action boo xamante ni c'est concerté pour avoir un objectif précis dans les meilleurs délais. Évasion moom benn sax metti na, benn sax du yoon, mais je veux dire nit ñi fi ñu ko bëgg a teg eggul foofu. Parce que tey jii boo xoolee en 2021, ñun ñu ngi nekk au mois de juin, mais Dakar ñaari évasion la am. Donc bu tey bi, bu bees bi di Baye Modou Fall, beneen bi amoon Sébikotane, te kooku jàpp nañ ko. Boo demee 2020, sur l'ensemble du territoire national, sur 10 000 détenus, on n'avait que 18 évasions, les 7 ont été repris. En 2019, on avait 19 évasions, les 11 ont été repris. Maintenant, évasion comme li ma wax, benn benn sax ëpp na, donc waxuma la ak ay ñaar ak ñett.
Askan wa yeewoo ca Dougar te tënku seen bopp ci kuréel gi nga xamante ne ji moom moo di Comité d'échange, de réflexion et d'action pour le développement de Dougar, nee nañu tey la ñu gën a dogu ci xeex ngir ñu jox leen seen suuf. Li tax ñu génn wax nag moo di kilifa yu société bi di Peacock la ñu dégg ñu ne la ñu fay liggéey di projet immobilier, duñ ci dellu gannaaw ndax tàmbali nañ ko bu nuppi te it ci yoon la ñu ko teg. Looloo tax nag waa CERAD ñoom it ne danañu taxaw xeex ngir jot seen suuf. Gis ni it kilifa yu Peacock yi, kàddu yu ñu yëkkati du dara lu dul Bëgg a soppi wax ji baaba bëgg a fenatal. Dañuy déglu président bu CERAD, Daouda Faye lay wuyoo ci micro Abdou Diouf Diagne.
Koo xam ne am na délibération en bonne et due forme, am na droit jaay li nga xam ne moom. Donc débat bi mooy nan la Pick-up def de bàyyi le décret présidentiel mi nga xam ne moom moo ko jox fi nga xam ne foofu la Malaisien yi waroon nekk, ñëw dugaat fi nga xam ne amul jusqu'à présent benn décret, benn rapport de présentation boo xam ne mën na ko jox nit ñi pour que ñu xam. Donc ça fait plus de 10 ans ñu ngi koy réclamer, du ko joxe, et je pense que du ko mas a joxe parce que décret boobu ak rapport de présentation boobu amul. Alors bu ngeen defee attention d'ailleurs ci rencontre yi nga xam ne ñoom la ñuy def avec la presse, dañu lay wax toujours que il exhibe ou il brandit, maanaam daf koy yëkkati nii rek mu ñëw tegaat dugal ci dossier, mais du ko mës a photocopier mukk mu jox ko les journalistes là. Donc surface bi nga xam ne nag des na, surface boobu am na ay verger, am na ay ferme, am na ay sëg. Donc verger yi nekk foofu am na yoo xam ne moom ak fuuf ki nga xam ne moom moo leen doon défendre démb. Donc nan la ñu mën a comprendre tey jii ci rapport Komodo and Komodo ñu ne amul kenn koo xam ne revendiqué na dara ci surface, alors que jusqu'à présent fi may wax ak yow nii, nit ñaa ngi exploiter ces surfaces là? Donc je pense que nit ñi bu ñu essayé foo ak xelu Sénégalais yi, Pick-up ñi nga xam ne ñoom wax na ne dañu jënd terrain yooyu, dañu demander à Pick-up le rapport de présentation ak le décret présidentiel bi leen indi foofu. Te leneen ma préciser ko aussi, le maire def na benn intervention, nee na la mairie kenn masu ko associé ci li nga xam ne moom la ñuy def nii. Donc débat bi bu ñu ko détourné, nañu ko indi exactement ci contexte bi nga xam ne moom mooy contexte am.
Ngeen di ànd ak rajo Futurs Médias di fi dégloo xibaaru digg bëccëg yi 13h13.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Syndicat gi jabootu liggéeykat ak technicien agriculture mer la ñu def. Li ñu mer, li leen merloo mooy juróom ci ñoom seeni naataango la ñu affecté. Affecté googee ñu gis ne tegewul ci yoon. Samba Gueye moo amee seen kàddu, ñu déglu ko ci micro Ibrahima Diame.
Ministre bi nga xam ne moo yàlla yore wàllu mbay mi dafa yónnee kayit directeur régional yi nga xam ni ñoo nekk ci région yi ne nañ jox ndaw yooyu ay demande d'explication. Ñuy yëgal directeur régional yooyu noonu la ñoom ñooñu ci syndicat bi lañ bokkoon démb ak tey. Dañ daan cotiser, dañ daan joxe seen avis, dañ daan wax ñu ngi seen gannaaw tey ak ëllëg. Léegi nag buñ toog ba mbir yi métti, ministre bi wax leen ne leen servir leen demande d'explication, tànn ay nit ñoo xam ne ñoo nekk ci laboratoire, ñe leen ñii lañ leen jox demande d'explication pour xoxotal leen. Loolu ñoom waruñ koo nangu, syndicat bi du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg. Ba tax ne lépp luñ nekkoon dañ koy gën a dàbbali ba nga xam ne fii nii lépp luñ ci góobee gar.
Mais am na ñu ñu affecté wala?
Waaw, xam nga syndicat bi affecté nañ ci juróomi délégué yoo xam ne yii nii dañ leen tànn affecté leen, ndaxte dañuy doon xeex pour liggéeykatu ministère bi yëpp, ku nekk ci syndicat bi ak ku nekkul ci syndicat bi. Yaakaar ne loolu dëppoowul ak yoon yi nga xam ne yii nii moom la texte yi nga xam ne moom la code du travail wax. Te loolu daje nañ ci ministre bi, wax nañ ko ne ko kat lii nga def nii teguloo ko ci yoon. Wax nañ ko aussi ne ko nañ affecté aat ñi nga xam ne nii moom la affecté woon ba boobu d'accord noonu boobu ba léegi nag defagul dara.
Des ba léegi ci wàllu mbay mi, waaye ci weneen anam, lu ëpp 100 boo jël 35 dees na ko dolli ci jiwu wi nga xamante ne ji moom la ñuy baaxee diwaanu Fatick. Quota bi ci ñetti département yi mi ngi toll ci 4322 tonnes. Direction développement rural ñooy ñi ko xamle. Xamle nañ it ne yeneen xeeti jiwu yi danañ fexe ba mu jàppandi ci lu yàggatul dara, ak it engrais bi. Aminata Goudiaby.
Naam amagul doole, waaye séddale jiw yi tàmbale na. Ne ñu nag 100 boo jël 35 yi ci semence gerte yu certifié séddale nañ ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di producteurs yi nekkee ci ñetti département yi nekkee ci région bu Fatick, di Fatick, Foundiougne ak itam Gossas. Mamadou Badiane moom mooy directeur régional développement rural bu Fatick.
Ci datu 28 mai bi ñu génn, mun naa wax ni Fatick jot na lu bon bon 1500 tonnes semence, waaye nag ci wàllu gerte loolu moom jot nañ ko am ci objectif boo xamante ni jàpp nañ ni 4322 tonnes la. Mun nañ jàpp ni kon 35% yi yegsi nañ fi, waaye nag ci côté gerte.
Lu jëm nag ci yeneen xeeti jiw yi ak itam matériel agricole bi, quota bi nga xam ni moom la région bi war a jot xam nañu ko ba pare, te nee ñu bu yàggul dara dana disponible bañ teg ko ci seen loxo.
Ci wàllu nag mbokk maïs, mun nañ jàpp ni 319 tonnes jot na yegsi fii ci wàllu semence. Sorgho 125 tonnes, suuna bi ñebbe 350 tonnes, sésame 40 tonnes. Matériel agricole yu sew sewaan mel ni xuusin, 300 xuusin yegsi nañ fi, 1000 Semoir 51, 60 charrette ak yeneen yu sew sewaan. Loolu moom yegsi na ci région Fatick heure bi ma lay wax
nii. Et 25 pour les charrettes
Soo demee nag ci dëkk dëkkaat yi nga xam ne ñoom ñoo wër commune bu Fatick, liggéey bi tàmbale na ci tool yi, am na sax ñu ruuj ba pare ba commencé ji dugub. Fi mu ne nag li ñuy xaar mooy taw yu njëkk yi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ñi yëngu ci secteuru ferraille fii ci Sénégal ñoo nga cam ndaje ca diwaanu Kees. Njàqare lañ am ci seen liggéey boobee ndax concurrence bu tar bi ci am. Di ko ndi nee nañu moo di licence yi nga xam ne jox nañu ko exportation et industrielle, mu di lool bu ñu ko dakkalul du jur jàmm ci seenub liggéey. Cheikh Anta Diop.
Jóge woon nañ ci région bu nekk ci réewum Sénégal, ñu leen di wax ay ferrailleurs. Ñoom ñëpp dikkoon fii ci diwaanu Thiès doon xool jafe-jafe yi nga xamante ni am nañu ko seen ab liggéey. Ibrahima Koli moom moo yor seen kàddu.
Dañ fi daje woon pour jéem a boole ferrailleurs yi Sénégal yëpp, ñu mën a xàccandoo di dóorandoo. Jafe-jafe yi ñu fi gën a souligner bokk na ci affaire prix yi ak industrie dañuy dicter seen loi, parce que ñoom même bu fekkee ne marché mondial njëgu ferraille bi yéeg na, du tere ñoom fu leen neex lañ koy bàyyi, heure bu leen neexee ñu yokk, heure bu leen neexee ñu wàññi. Da ngay gis ne concurrence bi sax amul parce que indiens yi dañ leen interdire depuis 2012 exportation. Kon wax nañu ci wàllu licence yi pour renouvellement yi, état bi na xoolaat ñuy jox licence yooyu, parce que jox nit ki licence mu toog 2 ans, 3 ans, 4 ans du exporter benn kilogramme, lu dul ab indien mooy ñëw exporter ci licence am jox ko dara. Loolu du lu doxal secteur bi. Industrie yi mag yi fi nekk, ñoom dañ ñëw fii, dëgg la, état wu Sénégal jox leen ay kayit ak yëpp pour ñu ubbi fabrique installé wu, mais dañu war a toog xaar ñu indil leen produit bi. Ñooy demal seen bopp di jënd produit société yi am ferraille bu ñuy war a évacuer. Loolu baaxul ci liggéey bi.
Samuel Ndione mi nga xamante ne commissaire aux enquêtes économiques la, teewal administration bu commerce, ne nag dégg nañ bu baax ferrailleurs yi, nee na de lii de nguur gi dina ci taxaw.
Ak ferrailleurs yi am na lu bëri lu jot a xew, te état foog naa ni chaque jour moo ngi wane ni mbirum ferrailleur soxal na ko bu baax te dina yokk taxawaayam.
Ñi ngi sàkku nag képp kuy ferrailleur ñu ñëw nag bokk benn kuréel, ñuy xàccandoo dóorandoo ba jafe-jafe yi ñu nekk de ñu mën cee génn. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Université Cheikh Anta Diop bi fii ci Ndakaaru soppi xar kanam, rawatina ci wàllu kaaraange. Ne seetlu gi moo di buntu yañ fay duggi foofa, waaye di dugg ay gar ñu koy garder nekk ci buntu bi. Faaw da ngay wan gardien yi lu lay mën a may ngay dugg baa ngi wax leen lu wér péng. Loolee lañ ci jublu bokk na ci fu way neex sanc ga fa am di occupation anarchique ak it gën a taxaw ci wàllu kaaraange gi. Noonee la amee ca campus social ba, amee ni ca cité Claudel ak it fi nga xamante ne ji moo di ca couloir de la mort. Ngir mën faa jotandi faaw da ngay wane lu la fay yóbbu. Mu di loolu étudiants yi rafetlu nañu ko bu baax a baax. Mu kalsum li reportage.
Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, yenn ci ay bërëb yu lay jëmale ci biir daara ju kawe ji dañu ko baare. Léegi ni ngir nga yegg ca faw nga wone sa carte étudiant wala professionnel. Mu nekk ay mesures yoo xamante ni njiit yi dañu koo jël ngir gën a yokk kaaraange gox ga. Makumba Diagne di ab étudiant master 1 anglais, njortu gu rafet rek la ci am.
Bu njëkk lu bëri da daan xew ci biir université, ñu ne étudiants yi la, te naam fexe ne du étudiants yi. Ñi doon nekk ci biti ñoo daan jóge ci biti, parce que université amul woon interdiction, kum neex lu la neex nga daan duggee, accès bi c'était libre. Mais maintenant dañu fermer porte yëpp. Soo bëggee dugg dañ lay laaj sa carte étudiant, xam ne yow étudiant nga ou pas, wala sa carte d'identité su fekkee dafa am looy dox. Léegi loolu dinañu mën a arranger ba ñun étudiants yi lu xewati dinañ mën a xam ne étudiants yi du ñoo ko def.
Mamadou Ndaw moom it di ab ndongo ca faculté des lettres et sciences humaines, gis na lu ni mel day baax ngir ñuy segg ñay dugg ak ñay génn.
Vraiment ni ñu ko fermé arrangé nañu ñun ñëpp, surtout ñun ñi nga xam ne ñun ñoo logé fii nii au sein du campus. Foo dem instant dañuy laaj sa carte. Waaw, rafetlu nañ ko daal vraiment.
Ñu fekk ko ca digg campus ba muy naan kafeem. Moussa Diouf di ab étudiant master 2 anglais, moom it mi ngi xamle ni mbégte rek la ci am.
Ñun dañoo ñëw fii quitter nos villages respectifs pour jàng si. Tey fermer les accès dafa doon luy jaadu, parce que à l'intérieur si il y a insécurité, bu amee ay yenn rëq-rëq, ñoom la ñu njëkk a pointer le doigt, muy que ce soit l'administration et l'État. Kon day jaadu ñoom ñu assurer suñu sécurité. Xam nañ tamit ñun dañoo war a participer ci sécurité boobu noonu, ñu en tant que étudiant ci biir campus bi. Mais bu problème amee rek, ñoom la ñu njëkk a taxé, ñoom la ñu njëkk a responsabiliser. Kon pour man lu jaadu la, lu normal la également.
Njiitu daara yu kawe gi dañoo jël ay mesures ngir yokk kaaraange ndongo yi, lu ci mel ni surveiller yenn bërëb yi, lépp rek ngir aar bërëbu wutukaay xam-xam bi.
Inscription ci jaare ko ci way xarala yi di en ligne ngir mën a bokk ci concours national administration bi. Loole benn fan ci weeru juin ca la tàmbali, mu di démb. Ren ji nag ñu ubbil ko ñi nga xamante ne ji ay arabisants lañu. Dogal la bopp Mouvement des arabophones du Sénégal ñi ngi koy rafetlu, waaye bëgg nañu ñu gën a yokk yëf yi daal ba ci concours professionnel yi ñu booleel ci arabisants yi. Souleymane Gadiaga mooy président Mouvement des arabophones du Sénégal, ñu déglu ko Alaaji Njogu Jën.
Di ci féliciter son excellence monsieur le président de la République et l'ensemble de son gouvernement. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, leen gërëm. Da ci sant di gërëm aussi directeur ENA, ndax ubbi googu ñu ubbiwaat ENA, dañ ko ubbi woon en 2015 et 2016. Concours bi organisé nañ ko, mais à partir de 2016 dañ ko arrêté. Arrêt boobu nag moo ñu metti woon trop. Bi ñu toogee ak monsieur le président de la République, bi ñu ko waxee, alors joxe woon na accord am ne incha Allahu taala doléance boobu danañ ci am satisfaction. Alors ñu wax ko aussi ne ko dañu bëggoon aussi ñu ubbi concours professionnel bi pour les fonctionnaires, parce que arabisants yi amuñu benn fenn fu ñu mën a liggéeyee tey fonction publique pratiquement lu dul enseignement. Je crois que yeneen secteurs yi aussi dañ leen waroon, démembrement état bi dañ leen waroon ubbi aussi pour que arabisants yi am ci accès. Mu ne woon incha Allah dana ko def. Cette fois ci nag gis nañ ne communication bi nga xam ne moom la direction ENA def, gis nañ ne vraiment ubbil nañ section diplomatique pour les arabisants, waaye concours direct bi rek la ñu ubbi. Te ñun dañu demandé woon aussi vraiment ñu ubbi concours professionnel bi. Loolu nag ba léegi mi ngi nekk soxla soo xamante ne soxla su arabisants yi soxla woo concours professionnel bi daal, bu ñu sañoon l'année prochaine ñu ubbi ko.
Centre hospitalier bu Kédougou ak bu Kaffrine inauguré leen, jiitu réew mi moo leen inauguré bu yàggul. Ñaari barabu fajukaay yooyee ndax ña ngay dox, ña nga ca liggéey ba. Bu fekkente ne bu Kaffrine bi la moom, daanaka am na weer ak lu teg mu nekk ci liggéeyam, lu ci mel ne prestation de service yi ak li nga xamante ne ji moo di wàllum pàcc mi. Bu dee bu Kédougou bi, ci lu yàggatul dara danañu fa tàmbali liggéey fii ak njeextal weeru sulet. Ña fa war a liggéey mu di personnel ba it ñi nga fay séntu kon ñu daje ji fa. Mu di ay xibaar yoo xamante ne ji ñi ngi ko jëlee ci direction générale établissement santé fële ci ministère de la Santé et de l'Action sociale. Awa Mbaye ciy leeral.
Ci hôpital bu bees bi nekk ca Kaffrine di Thierno Birahim Ndaw, foofee fajkat ya commencé nañoo gisante ak askan wa. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne docteur Fatou Mbaye Sylla moo ko indi, moom la ñu dénk direction générale établissement santé ca ministère de la Santé, mu yokk ci ne ci 5 weer yi rek, janvier ba léegi, hôpital ba dalal na lu toll ci 6000 malade.
Dañuy fexe depuis 8 weer ñi ngi waajal inauguration bi. Lu ministre de la Santé waxoon, ubbi tey faj tey, ñu luñ bëggoon faj balaa ngay ubbi. Te wax dëgg Yàlla, loolu Yàlla jàppal nañu si bu baax. Liggéey nañu ak waa jéem pour tabax beeg équipement yëpp, ñu installé leen, testé leen ba nga xam ne c'est fonctionnel, avec direction des ressources humaines. Lépp lépp spécialiste bi ñu soxla, ñu fexe ba recruter ko. Kaffrine def nañ ouverture administrative ci mois de janvier, donc janvier ba léegi mu ngi dox. Lu mat 6000 malade gisagum nañ leen. Laboratoire bi mi ngi dox, lépp mi ngi dox. Même jour inauguration bi am na ñaar jigéen yoo xam ne jot nañ leen a opéré foofu, ñu ngi leen hospitalisé woon foofu. Kaffrine moom amatuñu problème boobu.
Bu dekkee ca Kédougou nag, hôpital régional Amath Dansokho, paj ma dooragul naka askan wa bëggee. Docteur Fatou Mbaye Sylla ne lii moo ko waral la.
Tout problème technique moo taxoon ba léegi commencé bu ñu jël maladie bu baax, il fallait que ñu régler ko. Mais machine testé nañ leen, c'est fonctionnel. Spécialiste yaa ngi commencé ñëw. Kédougou nag amaguñu ñëpp, mais au moins urgentiste yeeg chirurgien yeeg gynécologue, ñoom ñëpp ñëw nañu. Problème technique nag bu ñu ko commencé, bu ñu ko levé, incha Allah, à partir de lundi Kédougou dina commencé jël ko ses premiers malades pour la consultation externe, soobee Yàlla.
Ci hôpital yu bees yooyu diggante Kédougou, Kaffrine, recrutement ba ma ngay wëy ak itam yokku jumtuwaay yi. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy njiit yi, askan wi ñu ngi leen di xaar ci ay spécialiste ci wàllum wér-gi-yaram foofee ci seeni diwaan.
RFM bitim réew.
Ànd ci ak Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Jo.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Ndiaye Diatta.
Ñu doore ko ak ay migrants yoo xamante ne nee nañu dañoo nax saay ci waaxi Tunisie, ñu bari réer ca.
Gën caa tuuti 23 ñoo réer, ñaar ñàkk ci seeni bakkan. Loolee di ko xamle ñoo di waa Croissant Rouge. Tey ci suba lañ ko xamle, ndax démb ab opération wàllu la l'armée bu Tunisie doon def ci ay embarcation yi nga xamante ne dañoo woote woon wàllu. Ñoom itam benn bateau bi yoroon lu toll ci 100 migrants la ñu secourir, l'armée bu Tunisie, fu soriwul trop plateforme pétrolière bi di nekk ca Miskar, soriantoog waaxu Tunisie yi 60 kilomètre ak 7. Bateau boobu nag guddig dimanche jëm altine la jógee ci port bu Libye bi di Zouara. Rescapé yi 30 doomu Érythrée ak 7, 30 doomu Soudanais, Soudan ak ñaar ak benn égyptien. Ñoom ñëpp nag seeni at mu ngi dox diggante 15 jëm ba 40. Ñoom nag waa Croissant Rouge ak waa OIM ñu ngi leen di toppatoo ca port bu Zarzis ca sud bu Tunisie.
Ay daan ci ndoddal Mali, Union Africaine topp tànki CEDEAO.
Union africaine suspend Mali nii du bokkati jamono ji ci ay activités yu Union africaine, ay organam ak ay institutions yam, ba bi ñuy delluwaat mbir ma jaar ca constitution bi ni mu ko bëggee. Waa Union africaine woo militaire u Mali ñu delluwaat ci saasa ca seeni caserne, bañ itam dugal seeni loxo ci processus politique ba am foofu ca Mali. Ci ab communiqué nag la ko Conseil de paix sécurité bu Union africaine xamle woon ñu delluwaat delloo transition démocratique ba fa nekkoon. Artu nañu itam képp ki nga xamante ne fas yéene nga nasaxal lu ni mel, boo moytu sax ñu teg la ay daan.
Centrafrique ji yëkki kàddu yi njéggal jëme ko ci Tchad, maanaam mi ngi koy baalu.
Loolee gannaaw aw cong bi nga xamante ne moo amoon dimanche ga ñu weesu ca frontière beeg Tchad, ba juróom-benni soldaar ñàkkoon ci seeni bakkan. Yooyee jégalu nag, kaddu njégalu démb la woon. Chef diplomatie bu Tchad am waxtaan, seq waxtaan ak homologam ba ca Centrafrique. Ca N'Djamena la waxtaan yi amee woon. Kilifa yi Centrafrique nag ñoom ñaawlu nañu itam cong googee nga xamante ne niñ koy leerale ci ab commission d'enquête internationale, ak ci ab commission d'enquête internationale lay jaar. Ñaari parti ñoo jël boobee dogal. Ci biir commission boobu danañ ca nemmeeku waa mbootaayu xeet yi, Union africaine, naka noonu Communauté des États de l'Afrique centrale di CEMAC. Ca Guinée-Bissau la ñuy jëm. Foofee wàllu dem beeg dikk bi am jafe-jafe ndax grève bi nga xamante ne grève 5 fan bi nga xamante ne fédération chauffeur yi ca Guinée-Bissau ñoo ko sumb alarba tey gii nii. Leeral yeeg nu amankali.
Porte-parole bu fédération bi transport terrestre du Karan Samba Lamine Kassama moom dafa garanti ni bu fekkente ni grève bi amuñu tontu yu nguur gi, syndicat moom day dugalaat benn préavis bu bees bu 10 fan, maanaam bu war a commencé 8 fan dem ba 17 fan ci weer juin bu ñu nekk nii. Waaye Gassama dafa garanti ni pendant grève bi dañuy des ci seen siège pour mun a xaar ñu autorité ku leen bugg a dem arrêté foofu, comme ni ñu ko defoon grève bale passé. Waaye dafa considérer décision comme abus de pouvoir. Lu mu ministre de l'Intérieur moom dafa annoncé retour officiel yu police yi ci pour ñu mën a xoolaat bu baax circulation ci yoon public ci réew mi. Karang Gassama dafa dénoncé ni ñoom dañoo am accord ak nguur gi, waaye ministre de l'Intérieur ci boppam moo garanti noonu ni du am benn police boo xamante ni mun na nekk ci yoon yi. Waaye tamit su fekkente ne dafa am ay infraction, yooyu dañ ko war a fay. Bu ñu koy fay, duñu ko war a fay ci loxo policier yi. Waaye fédération bi moom dafa ne dafa yor ay reçu yoo xamante ni ñooñu policiers yi ñoo ko jox, te loolu nekkul ci trésor. Bu mu doon annoncé décision bi, Botche Candé moom dafa averti ni léegi fu mu tell ni amul benn amende boo xamante ni moom la ñu war a fay ci loxo policiers yi. Cependant, directeur général bu transport routier ak terrestre tudd André Dewna moom dafa annoncé ni ci début bu après-midi bu démb talaata bi ne dafa am ay conditions nécessaires pour mun a maintenir ordre ak discipline, lu waral ci éventuelle perturbation yoo xamante ni mun nañ ko am ci yoon yi ngir grève bu nekk di daw ci secteur bu transport. Ñuy fàttaliku ne fonctionnaire bu South Guinée ñooñu dañoo entamé talaata bi weer bu bees bi, maanaam 1er juin, ci la ñu entamé grève générale ngir préavis bu bees bu xamante ni moom la Union nationale bu liggéeykat bu ñu ne UNTG joxoon nguur gi semaine passée. UNTG moom dafa convoqué depuis décembre ay vague de grève générale ci fonction publique pour mun a exiger ci leneen ñu dàq képp ko xamante ni dañ ko dugal ci fonction publique te deful benn concours, waaye tamit ñu améliorer seen condition yu liggéey. Tamit ñuy ñaan tamit ñu yokk 100%, maanaam 10 000 yoo xamante ni mooy salaire minimum yi, ñu yóbbu ko ci 20 000. Nouamé Keli Bissau, RFM.
Jeexaleek Israël. Isaac Herzog moom mooy fukk ak beneelu président bu état Israël. Fal nañ ko ca Assemblée nationale nag lañ ko fale ci ñaar fukk ak wala ci 120 député yi nekk ca Knesset. 87 yi ñoo ko woteel. Isaac Herzog mu ngi jógee ci mouvement travailliste. 2 fan ci weeru juin, juillet plutôt, lay commencé liggéey niki président bu Israël. Way juróom gu góor Haïm Herzog moom itam nekkoon na président bu Israël.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Georges, ci leeral yooyee ñeel xibaar bi ci réew yi.
RFM
Sport. Ci.
Diagne Diagne, Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Wàllu lamb la ñu koy doore. Lamb ji daf mel ne sàjj na.
Waaw, sàjj na. La ko waral nag moo di seetlu gi di promoteurs yi di yëngu nag di amal ay combat yu mag a mag, combat yi nga xam ne sax ña ci gën a ràññeeku moo di VIP yi. VIP yi nag, bu ñu ko waxee, mooy ñi nga xamante ni daal fi mu toll nii ñoom ñoo féetee ci coll gi. Ci ñooñ la bokk na ci Balla Gaye numéro 2, Bombardier, Eumeu Sène, Modou Lo, Gris Bordeaux ak i ñeneen. Loolu nag doon li nga xamante ni lii di amateurs yi ñu ngi ci rafetlu ndax kontaan nañ si. Ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo ci yëngu gis itam seen bopp. Loolu nag moom moo di kaddu suñu naataango gi di Malick Thiandoum, nekk fii nii ci Groupe Futurs Médias.
Tey jii combat yu bëri yi ñuy tuddee VIP mi ngi taxaw, te am 2 at wala 3 at ci ginnaaw demoon nañu bay gis ni làmb ji mi ngi nekk ci crise, combat yu mag yi mënatul woon taxaw wala benn benn moo doon taxaw. Mais ayu bés yi ñu génn, gis nañu ni combat yu mag yu bëri ñi nga koy ficelé. Mu mel ni que am na lu bees ci arène bi, mooy jël ay avance yu bëri, te loolu ñu ngi ko remarqué ci Balla Gaye 2 mi nga xam ne daanaka ñeenti avance mi ngi ci loosam. Mu am ci tamit ñetti combat revanche yu nga xam ne moom bëggoon na ko, ñi mu war a dajal aussi bëggoon nañ ko, muy Balla Gaye 2 Gris Bordeaux, Balla Gaye 2 Bombardier ak Balla Gaye 2 Eumeu Sène. Ñu rax ci dolli yi tamit Luc Nicolaï, gis nañu ni depuis daaw mi ngi taxawal diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Pape Thialis ci geneen wet gi moom tamit mi ngi taxawal diggante Boy Niang 2 ak ki nga xam ne moo di Tapha Tine, sans compter groupe GFM, combat bi nga xam ne taxawal nañ ko diggante Reug Reug ak Gouye Gui. Mu mel ni que combat yi mi ngi taxaw. Léegi nag laaj bi mooy lan moo waral tey jii ñu jekki-jekki rek combat yi di takkarnaase? Loolu yaakaar naa ni mën nañ ci am jàngat bu ndaw, moo di ni Gaston ci journée bi nga xam ne tëggoon na ko 4 avril, gis nañu sponsor yu bari accompagner ko. Loolu xëy na moo ko may fit ba tey jii mu mën a joxe avance yu bari di tëgg combat yu mag a mag.
Malick Thiandoum. Waxtaanee wàllu football ak ay match amical yoo xamante ne dañoo toll ci date FIFA yi.
Waaw, date FIFA yi si lañu toll.
D'accord, moo tax match amical yi bari nañu. Bi ñuy xaar ci matcham moo di bu France. France it, ku ko tudd xel day dem ci Karim Benzema mi dellu si.
Waaw, moom mi dellu si gannaaw mu toogee ab diir daal dul yëngu ci équipe nationale bu France ndax jafe-jafe gu doxoon ci diggante ak sélectionneur bi di Didier Deschamps. Moom nag Karim Benzema tey jii dana ànd ak équipe bu France googule 19h05 seen digg ak Pays de Galles bu Gareth Bale. Waaye laata loolu, 19h, genn match diggante Allemagne ak ñii di waa Danemark. Autriche moom dana fekk Angleterre ci dëkkam googule waxtu. 18h45, diggante Pays-Bas lay daal di doon ak Écosse. Roumanie dana tase ñi waa Géorgie. 17h, Norvège ak Luxembourg dañ daal di tase. Waaye laata loolu, 16h, diggante Biélorussie lay daal di doon ak Azerbaïdjan. Monténégro moom itam googule waxtu dana daal di dem ca Bosnie ngir fas yéene jàmbaarloog ñoom. Kon boog Ndiaye, li ma fi gënoon fas ci xibaar tàggat yaram.
Ma lay gërëm di la sant, Cheikh Ahmed Tidiane Diagne.
Jaajëf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Waxtaane wàllu koppar ak kopparantu gi ci am di transfert d'argent. Mu mel ne jamono ji kujje gu mat sëkk da ci am ki concurrence ki nga xamante ne ji gis nañu ne moo ci yëpp doole ci mbirum transfert d'argent di Orange xëy wàññi ay tarifam. Décision la boo xamante ne ji ñu bari ci askan wi ñoo ngi koy rafetlu, waaye gis ne da koo yeexe. Ay kàngamit loolu la ñu gis ñoom askan wi tàmbali woon nañu di wan ginnaaw Orange ndax lim leen yan la ñu àttanul woon. SOS consommateur di ñaan ñu bañ a yem rek ci tarif yooyu ñu wàññi, waaye nañu fexe ba yeneen topp ci lu ci mel ne wàllu connexion internet bi. Dossier Anna Rocha Lita Lopez Faye.
Gannaaw ay weer concurrence bi tar loolu, Orange mujjee na cédé ci pression bi. Opérateur téléphonique bi lee daal dina wàññi njëgu transfert yi nga xamante ne moom moo soxal Orange Money. Daanaka amatuloon choix ci gis-gisu maître Massokhna Kane, njiital SOS consommateur.
Loi wu marché bi moo leen obligé ñu wàññi seeni tarif, parce que bu ñu ko defuloon ñoom duñ ci génn. Moo tax ñu def ko, parce que bi ñu gisee marché bi mu am yeneen tarif yoo xam ne yu gën a baax la, dañu obligé ñoom wàññi seeni tarif. Donc loolu ñu ngi ko doon séntu.
Waaye nañ def nag, bu ñu sukkandikoo ci Emmanuel Diokh, di ku xam-xamam màcc jëm ci wàllu droit numérique, wàññi amu fi. Lu ñu mën a wax kañ moo di révision des tarifs, maanaam dafa xoolaat rek njëgu yenn frais yi.
Jàpp ma ne wàññi la, dañu séddale tarif bi ñu doon fayeeku, dañu wàññi ñoom en fonction de ñoom seen tarif yu njëkk, parce que bu ñu wàññi woon en fonction de concurrence yi, peut-être tey boo jëlee lu mel ni 50 000 boo koy yónnee, normalement bu dee dañu des ci ligne kiy yónnee ak kiy recevoir, dinañ def de sorte que boo boolee ñaari njëg yooyu mu mot Sëkk 500 francs wala mu nekk ci suufu 500 francs laa, dinañ mën a wax ne def nañ benn effort. Mais tey waroon nañ sax mën a def, bu leen neexee, transfert 200 francs wala pour un montant de 50 000 francs.
Moom mi jiite kuréel gi di Internet sans frontières fii ci Sénégal, muy ñaawlu nag yéexaayu Orange ngir jël dogal bi ni mel. Nee na loolu day wane ni Orange mi ci boppam amul benn considération ci client am. Emmanuel Diokh.
Parce que ñàkk a wekk consommateur yi weesuwul nga nekk opérateur dominant. Tey boo xoolee service transfert yi dafa sukkandiku woon ci réseau de téléphonie mobile. Ñoom mën nañ jàpp ne 70% de la population ñu ngi ci Orange. Bu ñu traité woon clients yi ni ñu leen war a traité, tey kenn du sentir besoin installer application bu mel ni Wave wala beneen application buy yëngu ci même domaine bi. Wave woon nañu ne c'est possible mu def tarif yi nii, moom mu gis ci boppam, nit ñi, clients yi gis ci boppam. Parce que Wave bu ci gisuloon boppam, tey mun nañ jàpp ne du sax def 2 weer, mais ñu ngi continuer quand même di exister.
Maître Massokhna Kane di xaar kon ñu jël yeneen dogal yoo xamante ne dina baax ci consommateur bi, yu ci mel ni wàññi njëgu internet bu weesu sax njëg yi. Cofeel bi nga xamante ne yenn Sénégalais yi won nañ ko ci mujj yegsi ci service transfert d'argent bi lee, nit ñi war nañ ci bàyyi xel, ndax dafa am sax ñoo xamante ne dañoo bëgg ñu soppali ko mu doon opérateur téléphonique benn yoon.
Touba ca kanam, Savon Marseille créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kaso bu camp pénal jommi nañu. Les Échos nañu Baye Modou Fall di Boy Djiné moo leen jommal ginnaaw ba mu évadé keroog ca kaso camp pénal. Dogal bi kilifa yi gàllo kaso réew mi njëkk a jël moo di dàq Baye Ale Konté ma jiite woon kaso bu camp pénal. Ministre de la Justice, garde des Sceaux moo jël dogal ba démb. Journal Les Échos dolli ñu ci ne ku ñu naan inspecteur Omar Diop moo ko fa wuutu. Moom inspecteur Omar Diop ba fii moo ne woon directeur ressources humaines bu direction administration pénitentiaire. Leneen li journal bi dolli ci yëf yi moo di nee nañu enquête bi ñu def ngir xam ana ci yenn anam la Boy Djiné évadé woo. Enquête boobee fa ñu ko gën a jëmale moo di ndax du ci biir kaso bi la ñu ko dimbalee ba mu génn. Source waa nañu moom Boy Djiné rëccëm gu mujj gi bari na ay leesoxul ci am yoo xam ne même ñi mas a liggéey ci kaso sax yëf yi da leen a ëlëm. Bi ci njëkk moo di quartier haute sécurité nan la mën a amee palanteer bu ubbeekoo ci mbedd ba Boy Djiné di ca mën a yooru buum di wàcc, ndax quartier haute sécurité détenu ba ñu fa yóbbu sax bu ñu ko génnewoon ab cellule am waruta mën a gis asamaan si. Ñaareel bi di garde ba fa newoon, ci lan la newoon ba Boy Djiné romb ko fa évadé te yëgu ko? Moom Michael Scofield bu Sénégal di Boy Djiné, La Tribune mi ngi ñuy wax plan ak pexe yi muy faral di évadé bu fu ñu ko tëyee mu dem yoonam. Lat Grand Ndiaye di agent GMI bi ab wata mbëkkoon ci contrôle routier ci diwaanu Tëngéej ba mu faatu, journal Libération xëy na ay xibaar yu yéeme yu mu jële ci enquête ba ñu cay def. Ci la ñu xamee ne xale bi doon dawal oto bi mbëkk GMI bi, moom xale boobee góor la, amutoon permis. Mamadou Diop la tudd, élève la buy def première, 19 at la am. Leneen li leen feeñal ba tax enquêteurs yi dox ba yegg ci ñoom moo di ci ñoom xale yi newoon ci oto bi daf ci am keneen ku ñu naan Mansour Diop dip élève seconde. Ay cahier de cours am la fàtte woon ci wata bi. Cahier yooyee bokk na ci li gaañu topp ba yegg ci ñoom. Wata bi ñu yoroon ba mbëkk ci gémi bi, Libé mi ngi ñuy xamal ne ab BMW la. Enquête ba moo feeñal ne CMC ba baaxul, contrat de location ba baaxul, yépp ay faux lañu. Ki leen luye woon woto bi di Cheikh Tidiane Dieng ak transitaire yi génnee wata bi ñu naan leen Seydou Koné ak Pape Demba Wade, Libé nee nañu ñoom it yoon téye na leen. Ñu téye xët mu njëkk L'Observateur, xooli fa beneen xibaar bu yéeme. Benn tubaab bu jigéen buy war a toll ci 27 at, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu fekk mu faatu ca Tivaouane Peulh ba ñu sànni ko ca filaawo ya. Fekkee nañu ko ak ay gaañu-gaañu yu bari ci bopp bi, ay gaañu-gaañu ci loxo yi ak it ay gaañu-gaañu ci wet gi. Xibaar boobeet mi ngi ci xët mu njëkku La Tribune. Seydou Guèye mi ngi ci xët mu njëkk Vox Populi. Ay tontu la fay indi jëmee ko ci wujji Macky Sall yi ŋàññi ak a dinga tournée économique bi muy def. Ministre porte-parole, coordonnateur communication bu présidence de la République xamle fa ne saafonte gi ñu gis ci diggante président Macky Sall ak askan wi dafay wane ne nit ñi kuy liggéey la ñuy àndal. Seydou Guèye ne sagar yu xonq di brassard rouge yu ñu ne moom la ñu teeroo président Macky Sall ca Koumpentoum ba mu fa jaare, sagar yu weex yi ñu ko génneel ba mu dëppee jaaraat fa fay na ko. Honorable député Fanta Sall bu Koungheul feelu Seydou Guèye ci Vox Populi. Député Fanta Sall, la lionne du Bambouk, mi ngi leeral ci journal bi ne xeexo xiiroo ŋaayoo yi am ca Koungheul keroog ba fa président Macky Sall ñëwee, loolee jógewul ci opposition bi, jógewul it ci askan wu mere président Macky Sall ni ñu koy waxee. Waa APR ci seen biir ñoo doon xeexoo ak di xiiroo ko ŋaayoo. Député Koungheul bi def lu rëy ci mobilisation keroog bi ne ay nit yu mënut a nangu loolee ñoo jël yeneen i nit xambu leen ngir ñu xajamal seenub liggéey ci nganu président gi. Président national di Macky Sall ci Soleil national. Ubbil yéenekaay bi, aéroport ba ñuy def ca kawoon, askan wi am lu ñu yàqule ca chantier yi. Journal bi mi ngi ñuy xamale impensier dinañ leen fay semaine bii di ñëw. Ñu ñëw ci élection locale yi ñëw. La Tribune bind na ne Benno gi président Macky Sall bëgg ci waa Benno Bokk Yaakaar ba tax mu wax ko di sàkku ci militant yépp ñu demee liste Benno Bokk Yaakaar yi. Loolee yéenekaay bi nee nañu du yomb, ndax bari na ñoo xam ne seen bëgg-bëgg moo di doon maire ca gox ba ñu dëkk. Macky Sall bu réglé loolee bu nuppi, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne am na leneen lu koy xaar, mu di recommandation yi nga xam ne mission d'audit fichier électoral 2021 gi def na ko, mu di indi ay joyandi ci rëq-rëq yi am ci fichier bi. Yéenekaay bi dañu ñi fara ci société civile gi ci réew mi ñoo ngi sàkku ci état bi mu jublu ci loolu, jëmbat ci te nu mu gën a gaawe. L'Observateur nañu société civile gi yamuñu foofee, ne lu jëm ci ciru falu dara ci réew mi ñu xañ Khalifa Sall ndax am lante gu mu am lante ak yoon. Mbir moomee société civile gi nee nañu dañuy jóg gàddu xeex bi xeexal ko Khalifa Sall. Ku tudd xeex sam xel dem ci lamb, nañu dem ci sunu lamb. Le Don King de l'arène di Gaston Mbengue, journal bi nee nañu tojati na fi, taxawal na ay revanche yu amateur yi yàkkamti woon. Triple S doomi Double Less di Balla Gaye 2 Eumeu Sène borom tay shinga, combat boobee Gaston Mbengue taxawal na ko. Bombardier Eumeu Sène, Gaston Mbengue tëgg na ko.
Touba ca kanam, Savon Marseille créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mooy pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi. Wàllu politique la ñuy waxtaane ak investiture ngir élection locale yi 2022 yi. Gis ci ñi nga xamante ne ji ñoo fare ci majorité bi am ñuy yëglu ngir di wane seen yéene ngir doon candidat. Njiital coalition Benno Bokk Yaakaar Macky Sall wax keroog ci ne nañu dakkal biccoo bi ak mbaalo bi te xam ne buñ dee dem ci yooyu élection, kuy militant Benno Bokk Yaakaar ci liste Benno Bokk Yaakaar ngay demee. Laaj bi di ëllëgu Benno Bokk Yaakaar ginnaaw élection locale yi lu muy doon ci seen gis-gis, ñu waxtaanee ko ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ñoo ngi ci jokko bi ak Assane Samb, di analyste politique, directeur de publication Rewmi Quotidien. Assane Samb, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax Mouhamadou, di nuyu auditeurs yi bu baax, di nuyu tamit Amadou, Pape Amadou.
Pape Amadou Fall moom it mi ngi ci waxtaan wi, analyste politique la, mooy directeur de publication bu yëglekaay bii di La Gazette, ab hebdomadaire la. Pape Amadou Fall, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Momadou, di nuyu suma rakk, suma xarit Assane ak seen mbokk, seen auditeurs yëpp.
Assane, may ma ma door rek sama kon mu di Pape Amadou Fall. Pape Amadou, gis nañu mbiri investiture yi ak la ca jóg jiboon, ku nekk di yëglu ne candidat nga cay doon. Ginnaaw bi président Macky Sall yëkkati kàddu wax ak ñoom, laaj bi di noo gisee ëllëgu Benno Bokk Yaakaar d'abord ci élection yi locales yi ñu jëm ak it bu ñu ca génnee.
Xam nga, képp ko nga xam ne da ngaa juddoo ci réew, sa xel mën naa labat ne bu ma jiite woon suma gox de, danaa ko taaral, am ci ay sañ-sañ, ndax sama joxoñ yaakaar naa ni dana tax askan wi gën a yokku. Boo bokkee nag ci kuréel muy parti politique, kuréel googu dëxëñu ci li nga xam ne moom mooy coalition, lañuy séntu ci yow moom mooy it loo bëgg-bëgg nga am li nga xam ne moom mooy dal, ndax doo tànn sa bopp, mbooloo ma moo lay joxañ ci li nga xam ne moom mooy fànn boobu. Kon fokk nga dot sa bopp ci wàll wi nga xam ne moom mooy sa nekkin, muy lu jafe nag ci li nga xam ne moom mooy dunduk Alliance pour le progrès wala kii nga xam ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar, ci la nga xam ne moom la ñuy gis ci seen ànd ay at a ngi nii ci ginnaaw, ndax dugguleet ñu jëm ci wàllu wi nga xam ne moom mooy élection. Kon foofa jafe-jafe yi nga xam ne moom mooy feeñ mooy xët-xët yi nga xam ne moom la nit ñi am pour nekk ci li nga xam ne moom mooy dal, ndax ku nekk day bëgg ñu fal la. Foofa nag day daal di indi pëccëxoo jaxasoo goo nga xam ne kenn du xam noo koy tuddee, ndax lu nekk gis nañ ko fi ci li jëm ci fànn boobu. Ba rek kàddu gi dañ naan njiitu réew mi la mu wax, te njiitu wala njiitu APR wala njiitu li nga xam ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar la mu wax, te am na ñoo nga xam sax du tax ñu tënku ca. Kon Lu bari ci wàllu nga xam ne moom mooy ànd ba day indi la nga xam ne moom mooy ay fantasiro ba du jur jàmm ci seen biir.
Loolu leer na, maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci xalaat bi, Assane Samb. Waaw Assane, maa ngi jéggalu ci xaar bi. Laaj bi moo di yow noo gisee ëllëgu Benno Bokk Yaakaar? Li tax ñu koy laaj moo di élection locale yi, ndax am na ñu ca nekk ñoo xam ne dañoo teel a biral seen yéene ngir doon candidat. Njiital coalition bi am wax ju mu wax benn mooy ndax jàpp nga ne moom mi jiite coalition bi la mu ca bëgg dana ko am? Ñaareel ba moo di noo gisee ëllëgu Benno Bokk Yaakaar?
Waaw, jërëjëf Mohamed. Xam nga Benno Bokk Yaakaar coalition la boo xam ni dëgër na lool, ndax année yëpp mu ngi taxaw, tasawul, donte sax mu ngi gën a yaatu, parce que ñu ngi wax léegi majorité élargie, am na yeneen parti yu ñëw greffé wu, Cheikh Tidiane Gadio, ñoom mouvement politique Aïssata Sall et cetera. Donc mu ngi gën a yaatu, mais yaatu boobu muy yaatu moom mooy nekk tamit faiblesse am, mooy nekk problème bi, parce que élection locale ñu bari dañuy wax mooy nawetaan politique. Comme nawetaan politique, ambition yi day génn. Te waxuma la Benno Bokk Yaakaar, waaye dafa am ay mouvement politique yoo xam dañuy ñëw sax nekk ay sympathisants Macky Sall, am ay ambition ci seen localité. Ba tax na léegi coaching boobu du yomb, maanaam nan nga koy arranger ba def gars yi ci liste bi, parce que léegi kenn nelawatul. Am na fooy liste booy dugal nit ki dina comprendre, di am na position boo koy dugal ci liste bi dina comprendre, mais xëy na moom du mën a falu. Donc foofu la problème bi nekk: kan ngay teg ci liste majoritaire ak kan ngay teg ci liste proportionnelle ak ci ban position nga leen di teg. Ku si nekk nag da nga foog ni sa gox ba nga nekk, effectivement yaakaar naa Pape Amadou wax na ko léegi, am nga fa, war nga ko mën a jiite, waaye nag bokkuñu fa doole. Te foofu nag la ñuy seet ku si nekk normalement fa nga am doole, ñu fexe ba nuñ la fay fale. Mais nag ñaare du demee noonu, parce que moo tax leader yu bari bokk ci parti yi ñu naan parti yu ndaw dañuy mer bu investiture yi passé, parce que dañuy jàpp ni waa APR dañu àccu moo poste yu bari. Loolu critique la boo xamante ni alliés yi ci biir Benno Bokk Yaakaar dañ koy def ñaare waa APR yi duñ ko nëbb, dañ koy wax clairement. Donc risque bi mooy mu am mer, frustration, parce que nit ki boo ko defaree ci yenn 40 ay 39e position ak 29e position, dina xam ne moom du falu. Beneen bi mooy boo ko defee ci liste bi majoritaire, defoo ko proportionnel wala yooyu, day jàpp ni bëggoo mu nekk conseiller. Donc yooyu yëpp, frustration yooyu du neex a gérer, d'autant plus que déjà ci biir APR rek dañoo am lu leen doy. Dafa am foofu déjà ay mer, ay fantasiro. Bu ñu wëlbatikoo nag war a amaat yeneen fantasiro ak yeneen alliés, parce que ñu ngi koy gis Kaffrine, ñu ngi koy dégg faneen ak faneen. Alors dafay nekk loo xamante ne du neex a gérer ki nga xamante mooy capitaine bi, nga xam ne moom la ñëpp yaakaar, parce que benn bokk yaakaar gi yëpp, yaakaar gi mu ngi wéeru ci mbaggu Macky Sall. Te Macky Sall nag moo war a xool naka lay def pour que kenn du mer, te loolu du yomb. C'est parce que waxtaan wi fii la war a commencer tey avant ñuy ëgsi foofu.
Jërëjëf Assane ci xalaat bi, maa ngi lay gërëm bu baax. Ni ma ko waxee sànq, analyste politique nga, di directeur de publication bu Réew Mi Quotidien. Pape Amadou Fall mu ubbi woon waxtaan yi, moom it analyste politique, directeur publication hebdo La Gazette. Gërëm leen ci ni ngeen ànd ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru dégg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kaddu gi, ne woon Abdoulaye Diop ci machine bi, régisseur d'antenne pod Pape Oumar Diaw, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, service digital Soxna Yacine.